Wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di dalal bu baax a baax, di kontaan ci yéen, di leen di jaajëfal. Tey jii waa Paradis Info dañoo ñëwoon fii nii nga xam ne moo di Parcelles Assainies, seet yi kii nga xam ne moo di sëñ Jibril Guèye. Sëñ Jibril Guèye, ñoo ngi lay ziare bu baax a baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Serigne Waly, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziare site boobu ngeen nekk muy Paradis Info, di bég ci yéen bu baax, di kontaan ci yéen, di am ci yéen cofeel bu baax, di kontaan ci dalal gi nga xam ne moom ngeen ma dalal ci Paradis Info. Jaa ngeen jëf.
Waaw, sëñ Jibril Guèye, ñoo ngi dalal bu baax a baax, di leen kontaane bu baax a baax. Waaw, tey nag waa Paradis Info li ñu fi andi woon mooy di waajtaayu 18 safar. Ñu gis ne 18 safar kan moo ko waral? Di Cheikh Ahmadou Bamba, ne la kaay leen ngeen santale ma Serigne Touba Khadim Rassoul. Mais ku wax sa Ahmadou Bamba nga wax si ay waajuram, rawatina Maam Jaara mi nga xam ne moom moo di waajuram bu jigéen. Ñu bëggoon nga xamal ñu si Maam Jaara, waajuram bu jigéen, as tuuti rek, ndax ne dëggoon nañ ne Maam Jaara amoon na lu mu waxoon si Serigne Touba, maanaam lu mel ni bu nootoon li Yàlla wax ne yonent dootul am si kaw suuf à part Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, moom dana jur ab yonent. Waaye loolu tax na moom mu naan mu amatul maanaam possibilité jur yonent, mais xool lan la wax ne moom la war a.
Ah, sëñ Waly, kontaan nañ ci laaj boobu bu baax a baax. Laaj bi am na solo, bégg nañ ci laaj boobu bu baax a baax. Waaw, soxna Maam Jaara, comme que boo buggee dugg ci yoon bi, moom daanaka moom ci boppam daa bokk ci ñi sal yi nga xamante ni ñoo meññeef yoon bi. Parce que yoon buñ koy wax, ña nga xamante ni ñoo ko ŋànk, war nga leen tuddaale parce que da cee bokk. Daanaka c'est le complétif de cette chose quoi, vraiment. Boo seetloo soxna Maam Jaara, comme li nga wax noonu, bi mu ñëwee ci àdduna, nekk di liggéey, parce que li nga xamante ni moom la ñuy roy ci soxna ak jigéen ju mot sëkk, maanaam dañ koo gis ci moom, dégg ko ci moom it, ñu bind ko ci moom, parce que am na ñu bind, am ñu wax, am ñu nekkoon ak moom nitale. Mu nekk loo xamante ni dara wuutewu dak la nga xamante ni moom lañ fi fekk. Vraiment mu doon dégg boo xam ne kenn mënu koo dindi. Soxna Maam Jaara, comme ni nga ko waxee, moom moo toog nee na mu ubbi alxuraan, daseeg suraat boo tajeeg suraat boo xamante ni dafay wax maanaam ci wàllum yonent yi niñ jëmee ci sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Seydil wujjoot.
Est-ce que
Léegi moom mu ne: man de, man soxna Maam Jaara mii, li ma liggéey ak sama xol bi, li ma ci yéene ay nit, ak ni ma ci xëj xajalee nit ñi, ak li ma nangu, ak li ma seqal ak samay dëkkandoo, ak li ma seqal ak samay ñi ma xamanteel, ak li may seqal ak ki nga xamante ni moom la ma Yàlla dénk, muy ki nga xam mooy sama kilifa, maanaam man mi li ma fi liggéey ci pàcc yooyu ma wax noonu yëpp, waat naa ci Yàlla ne bu fekkoon prophète yi jeexul, naa meññeef ab prophète boo xam day dund di def lépp.
Est-ce que
Mu tegg ci ne mais comme que nag tase naag aaya boobu, du tax ma découragé, parce que maanaam découragement dañ ko yàgg di ko tere. Mais soxna Maam Jaara moo ko njëkk a cultivé.
Allah.
Bu nekkoon koo xam ne tey sama genre mel ni wala keneen ak keneen mën na di yaafuus, mais moom dafa wax ne man du ma yem foofu. Ni may def mooy damay engagé continuer waat. Nan lay def? Mooy maanaam man dinaa meññeef koo xamante ni dina mel ni jant bi ak weer bi.
Allah.
Te loolu gis nañ ko. Parce que ku ne Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, nga ne c'est le sauveur de l'humanité. Ku ne Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, nga ne mooy comprimé xol yi. Ku ne Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, nga ne maanaam mooy lépp. Mooy lépp. Damay naan, damay faral di wax ne Serigne Touba est de tout. Tout est de Serigne Touba.
Est-ce que
Lépp a ngi ci Serigne Touba ci lu baax, mais Serigne Touba ngi ci lépp. Maanaam kenn mënulu ko féetale fenn, parce que moom am na lu mu waxal boppam. Mën nga dëkk Touba te doo doon waa Touba, mën nga sori Touba doon waa Touba. Côté les deux à la fois, maanaam il a embrassé, il a englobé, il a généralisé. Ça veut dire que ki dëkk Touba mën na doon waa Touba, ki dëkkit fu sori Touba mën na doon waa Touba. C'est que nag la tax ñuy wax loolu nag mooy bind bindu nit ñi ak nit ki nam war a meloo, yan melo la war a àndal. Serigne Touba daa am lu mu woote. Serigne Touba daa woote njub. Serigne Touba daa woote teggin. Serigne Touba daa woote maanaam lii nga xamante ni mooy taalibe.
Est-ce que
Serigne Touba daa woote li nga xamante ni mooy jaamu Yàlla, doyloo Yàlla, woolu Yàlla, yaakaar Yàlla, liggéeyal sa sëriñ, ñàkk joxe.
Est-ce que Ci
Loolu Serigne Touba ci la ñu woo ñun taalibe yépp. Ku tenku ci loolu Serigne Touba li muy wax, yaa ngi ca direction boobu.
Allahu akbar.
Loolu lañ mën a tontoogum pour l'instant.
Waaw, sëñ Jibril, ñoo ngi kontaan bu baax a baax ci leeral bi ak ci tënk bi nga tënk lii nga xam ne moom mooy sabab kii di Serigne Touba Xaadim Rasool mu nekk jant ak weer tey, nga xam ne àdduna bi ñëpp ak koy waxtaanee. Macha Allah, ñoo ngi kontaan bu baax a baax, di la jaajëfal, jërëjëf.
Mbaa.